Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey maa ngi fii ci borom parasol bi nga xamante ni du ragal tàngaay junj la, di Seex Seydil Hadji Malick Sy bi nga xamante ni moo waral coow li lépp, tabaarakallaahu. Bisu tey bi nag di 102 at ci bi mu fekkee mag ñi ak léegi, tabaarakallaahu. Ñu fas yéene nag def ay émission yoo xamante ni ci moom, tabaarakallaahu, ci ñi nga xamante ni xam nañ ko bu baax, ndax xam naa ni Seex xam Seex Seydil Hadji Malick ba mu jeex sax amul, waaye ñi nga xamante ni ay taalibe Seex Seydil Hadji Malick lañ, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci ki nga xamante ni mooy Seex Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV di ñaan képp ku sopp Seex Seydil Hadji Malick Sy, maa ngi lay ñaan nga abonné ci compte Mame Ndokh TV, ndax compte la boo xamante ni xadara bi lay liggéeyal, tabaarakallaahu. Di wax ni nag dañoo bëgg balaa gàmmu mu am 150 000 abonné ci barke borom barrière bi, tabaarakallaahu, di Seex Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, kii bi mu fiy ñëw 1894, juróomi quartier rek la fi fekkoon, muy Jaalo ngi jaan, Kuli ngi jaan, koñ jàkk, foo ñu ndut. Waaye ci stratégie am bu rafet, ci éloquence am bu baax, ci li nga xamante ni mooy sagesse am, tax tabaarakallahu ñëpp mujj ñëw ànd ak moom ngir fas yéene jaamu ji suñu borom, tàbbi ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Kon mbokk yi, dañuy dem xoole li nga xamante ni mooy ñi ñu war a waxtaanal ci li nga xamante ni mooy bisu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi. Nañu ànd dem seeti leen.
Ah waaw, Seydi Hadji Malick de radiyallahu taala anhu, 102 at ci biir suuf, ishaara bu rëy la, ndax li Yàlla wax ni fii kulli jilin, Alaaji Malick sax ko wax, nee na fii kulli jilin lahu nuwaab wal xulafa. Génération bu nekk am na ñoo xam ne ñooy wuutu liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xel dal na sëkk nag ci ni yonent bi Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi, ndax nee na woon kullu ma faaltuhu nawaytu fihi uswatuhu sallallahu alayhi mustafa. Lépp lu may def rek liggéey roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay def. Kon nag liñ naan xawaadisul xayri laa tunsa walaw ba'udat, événement yiw yi kenn du ko fàtte ak lu mu yàgg-yàgg. Akrim biha wali man min ajlihi te ati Serigne Cheikh ko wax, nee na 100 at yooyu Seydi Hadji Malick ba tey liggéeyam di muy des, parce que ñeenti nit a am: xayyun xay, kuy dund tey duy, xayyun mayit, kuy dund te fekk dee na, mayitun xay, ku dee fekk na mi ngi dund, ak mayitun mayit, ku dee ba fekk dee na. Seydi Hadji Malick dafa bokk ci mayitun xay, génn nañ àdduna, waaye nag seen liggéey ak seen taxawaay ñu ngi dund ba léegi, alaaji. Kon nag bu ñu amee bis bu toll nii nag, tabarakallah, sant ko Yàlla, ñaan Yàlla na Yàlla yokk leer moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala.
Benn waaye dafa ma wax ne ma dama laa seetaan yaak Ahmed Sarr, nga koy posé question ba yaa nga ko sëñ bi dama laal sa bopp, xamatuma li ngay wax.
Waaw, xam nga yow
Da nga yëg ci niveau boo xamante du ma xam li ngay wax lan la.
Waaw, yow moom xam nga Yàlla dafa def suñu daje moom, alhamdulilah rabbil alamin, su bëgg Cheikh Seydi Hadji Malick.
Ñu yàkkamti ñu daje man ak yow.
Waaw, xam ne ndax dañuy xam ne nag njëriñ dana ci judd rek, ndax dañoo xam sa cofeel ci Alaaji Maalik ak sama cofeel Seydi Hadji Malick, ñaari cofeel yooyu nag buñ dajee fokk am lu ci feeñ.
Jërëjëf, xam naa ne moo jot, incha Allah nañ toog beneen jotaay bu Merci.
D'accord, ay laaj.
Ci biir suuf.
Radiyallahu taala anhu, 100 at.
Ak ñaar.
102 ans.
102 ans.
Ku baax fekki na ku baax.
Est-ce que ku baax fekki na ku baax mooy la?
Yàlla ko gën a baax.
Kenn gisuma ko ci kaw suuf.
Moo fi indi Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala Waaw.
ci suuf. Ba ñu bëgg ko, sopp ko.
Dëgg la.
Kooku baaxul.
Dëgg la.
Ñu ngi yaan Yàlla nañ Yàlla tas ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Ci mbaaxam ak tedd ngaam. Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, bi mu dëkk duggee ci dëkk bi, dëkk bi dafa yokk.
Moom Cheikh Seydi Hadj Malick.
Ci ñaar. Yokku na ci xam-xam, ndax fekk na fi ay boroomi xel. Ca dëkk ëpp xel.
Gisuma ko ci àdduna.
Ak buur.
Gisuma ko.
Maodo ñëw renforcer leen. Lu mu leen renforcer, firi alxuraan ak fi indi woon.
Moom Seydi Hadj Malick.
Ñu toog di ko déglu, mu renforcer leen ñoom ñëpp. Ba lañ daan def démb lépp ñu suur ko. Boo lalee malade mi, ñooñee fay jiitu.
Allahu akbar.
Ñu fiy jiitu. Balaa 4h30 du matin di jot, ñooñee yeewu.
Ñooñee.
Noddu.
Allahu akbar.
Wax: jóg leen waajal bés, jóg leen waajal bés bi, jóg leen waajal bés bi. Waxuñu julli gi de, parce que julli gi yemul ci suba rek, bés bi ngay wax. Suba ci la bokk, tisbaar ci la bokk, takkusaan ci la bokk, timis ci la bokk, gee ci la bokk, ba guddi nga naa fi la tëdd. Maodo nee na ku tëdd, ku def yooyu tëdd de mën naa laa sàmm, waaye ku def yooyu nag sol sa daal dem, Maodo ga sàmm la.
Allahu akbar.
Loolu laaj maa indi ko ci réew mi te am 102 at tey ci suuf. Mi ngi mel ne benn fan la fi am.
Billahi.
La moo xam ne bés bu ne ñu yokk.
Waaw.
Lim fi bàyyi woon bés bu ne mu jib.
Tey la ko nit ñi gën a bëgg.
Fonk ko nag. Bëgg ko teg ko ca kaw. Lool. Ba léegi. Mi ngi mel ne léegi la fi bàyyi ko, ñu denc ko léegi. Mi ngi mel ne amul 100 at.
Billahi.
Am na ñu suuloon 100 at de.
Yàgg na.
Wax ma sax 100 at, 50 at rek. Ëpp na 20 at.
Ëpp na sax.
10 fan. Xamatuñ leen.
Déedéet, dëgg la.
Waa ki ñu suul ko nag fii 102 at, mu mel ne léegi lañ ko suul. Xam nga kooku am na lu ko Yàlla defal.
Billahi wallahi.
Sëñ Babacar wax na ko léegi ci biir. Ne Seydi Hadj Malick daf ñoo dimbali wala ñun dañ koo dimbali? Ñun ko ñun Maodo dañoo dimbali. Ni réew mi meloon, Maodo dugg ci réew mi defar ko ba mu jekk. Lu fi nekkoon bu dee tuuti Maodo yokk ko. Yow Tiwaawan nga dëkk, fi nga juddoo, ci kër gi nga dëkk, fi nga juddoo, sa maama fi newoon, fi la newoon ci Seydi Hadj Malick, dara umpu la fi. Bu dëkk bi yokkoo xam nga, bu dëkk bi wàññi koo xam nga, lu fi yokku rek xam nga ko.
Lépp a yokk.
Da ngaa sawar di laaj rek.
Barke Alxuraan.
Waaye lu fi ne rek xam nga, mën nga ko waxal sa bopp, ñëpp dégg ko.
Billaahi wallahi.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag, yal nañu Yàlla fayal Seydi Hadj Malick.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, yal nañu Yàlla fayal Cheikh Seydi Hadj Malick. Te yow it Yàlla taxawu la, te sa këf ki Yàlla def mu avancé.
Amiin yaa
Yàlla mën na ko te yomb na ko, yal na ko Yàlla def.
Amiin yaa
Ci daraje yonent Yàlla Muhammad, barke Seydi Hadj Malick.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Di ci sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la ci ñaanal sax yow nag.
Jërëjëf mon frère.
Mame Ndokh TV, liggéeyam gi muy liggéey ci xadaratul malikiya, Yàlla na ko ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye bisu maam Cheikh Sidi Hadji Malick defe naa di 102 ans, 102 at mu am ko ci biir suuf. Te saa yoo yeewoo rek, tabaarakallaahu, cofeel yeeg anwaar yeeg asraar yi di gën a dolleeku. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem ci darajay sallallahu alayhi wasallam. Di ñaan nag tey, xam daa tombi guddi ajjuma, guddi ajjuma moom maam Sidi Hadji Malick tubaanu amaluna yawmal xamis lahu wa yawmal isnayni fi istighfaari zir jurumi. Kon guddi ajjuma gi tombeek 27 juin, lu ci waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci daraja sa ay salam, te Yàlla taas ci barkeem incha Allah. Di ci ñaan ñëpp, asalaamaaleykum.
Li mu jëf ci dëkk bi.
Wallahi ci kam naa la woo nga ñëw kër, naa la ko wax, naa la woo nga ñëw kër.
Moom léegi waa Mame Ndokh TV lan la la def maam?
Dëkk ma dara. Bii mooy sama télé man, sama télé bii la. Waaw.
Sama xarit la, sama sëriñ la, ñoo yorandoo nekk xale, mu bàyyi léppam, amul vie ndax lan? Jumaay maamam Cheikh Seydi Hadji Malick ji, bàyyi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Al Mansour, Yàlla dimbali ko la ma Alaaji Mansour, Alaaji Ablaye Mbaye Peex waxoon ni ab cërëmas ba ko Seydi Hadji Malick rëddee, maam Abdou commencé ko, dañ ko ko dencal ba mu ñëw ñu jox ko, waaye ginnaaw Yàlla yonent bi moom mi moo ko taxaw. Kon si Malick am na loo xam mënu ma ko wax ci internet bi, waaye sama xarit nga.